Dikkati naa. Wolof Njaay nee na day ku yëkkati kurpañ jëmale sa gémmiñ daa bëgg nga jaal. Coow lu coow lu Tribune yéen kaay ne ma moom président Macky Sall, gouvernement am, fan la ñu jëm nag ak groupe des médias? Roñ roñu nañu ak ñun de, jàpp buum nag takk ci baatu des médias. Fan lay tàbbi ak ñoom, géej wala cib teen? En tout cas ña ngay dem. Tribune yéen kaay ne ma ña ngay dem. Gannaaw Sen TV tëj nañu ay comptam, ña ngay dem. Zik FM tëj nañu ay comptam, ña ngay dem. Tey nag compte Tribune lañu tëj faaf. Yéen kaay des médias bi ne ma déggoo ma de, ma ne la nguurug Sénégal gannaaw ba mu tëjee compte Sen TV, tëj ay compte Zik FM, compte Tribune tëj nañ ko. Ni ki démb la ñu bloqué ay compte yéen kaay des médias bi di Tribune. Moom Ndiogou Cissé ne ab plan la, président Macky Sall moo ko jiite, te sabab gi du lenn lu dul des médias moom daal di tàbbi géej fa yàllaaxu laataa 2024. Faat ko daal, rey des médias moom la ñu bëgg laataa 2024. Ña ngi ca de, te boo moytul nag daañu ca am ndam, ndax lii nga xam ne teg nañ ko ni ki ay argument, ay waxi naxasa kandang la, waxu ku tàbbi cib teen la, teguwut fenn. Ndiogou Cissé ne bankal sa baaraam, ay entité juridique yu des médias ñi ngi dégg gannaaw bañ leen yónnee ne leen da ngeen di fay lii lempo, ñoom ci boppam contesté nañ yooyu les chiffres, xamal leen ne amul tey amul ëllëg. Te loolee ma nga am septembre 2021, ay huissier ci boppam ñoo def lu ni mel. Terewul na gars yi seen procédure ba wàccuñu ko. Yéeni kaay bi ne ma ay entité juridique bu groupe des médias yamuñ ca de, dañoo sàkku nag ab arbitrage, maanaam ab atte boo xam ne ña ngi ko jagleele Inspection générale des finances diggante 2020 ak 2021. Moom président Macky Sall ci boppam, Sall ngaari lam tooro, gannaaw ba nga xam ni Covid bi xoj na yenn ci entreprise, dafa jéggaloon lépp loo xam ni impôt la entreprise de presse bi ak tourisme ak yeneen. Waa moom xanaa des médias du ab entreprise de presse? Naka la ñu mën a baale entreprise de presse ci Sénégal yépp ne groupe des médias moom bokk ca? Ndax nag bu ñu taxawee tey jii ni dañuy redresser des médias, dafa fekk ne nee ñu dafa am lu mu yoreeloon nguur gi, te loolu ci boppam baaluñu ko ko. Yéene kaay bi ne ma supposons rek des médias yoreel leen te ñu baal ñëpp, lu tax boole wuñ ko ca? Tribune ne ma moo ne day am na loi de finances rectificative 2020 boo xam ne nag daal dinay dëggal jéggal gi nu jéggal fiscalité yi ay entreprise de presse, te Assemblée nationale ci boppam moom moo ko def. Lan moo tax nag groupe des médias bokku ca? El Hadji Ndiogou Cissé ne président Macky Sall la mu nekkoon jógu ca, daal dinay faat jooni jooni fayal laaxu. Moom président Macky Sall, panneau yi nga xam ne Bougane Gueye Dany ca la doon liggéey, daal dina koy wàccee fayal laaxu. Lu mu deseel Bougane xanaa faat groupe des médias bii te ca la nekk fayal laaxu. Saa si tembe nag Ndiogou ne attaqué na ko de, daal dinay attaqué moom président Macky Sall Bougane Gueye Dany, ma ngay wàññi dooleem jaarale ko ci groupe des médias bi. Bougane jëfug maa tey dongu la, jëfug xool ña la ñeex nga bëgg teg ci ñoom ay jafe-jafe dongu la. Lii ma ni la moo raw braquage yi nga xam ne mi ngi am ci Sénégal fan yi, ab bavure fiscale la. Bougane ci biir L'Indépendant naan waaye fa ma taxawoon juguma fa de, maa ngi toog ak sama doole, toroxal ma la ñu bëgg te du am. Sama xeex mooy 2024 te danaa ci àgg bu soobee suñu borom. L'Indépendant naan man xanaa yëgoo ni ki démb Amadou Ba ma nga woon ci Assemblée nationale. Moom Tribune yéene kaay ne sunu ngañ de, ñun day lépp loo xam ne activité président Macky Sall la, di activité Benno Bokk Yaakaar, daal dinañ koy nag teg fële ni yàq bu naqari. Kenn du ca dem tant que débloqué wuñu compte Sen TV, débloqué wuñu compte Zik FM, débloqué wuñu compte Tribune, waaye itam libéré wuñu Papa Alé Niang. Tribune yéene kaay ne lii gàcce la sax, lii publicité bu bon la ngir président Macky Sall jël benn groupe de presse di acharné wu ci moom, jël ay xale yu ndaw yoo xam ne toll nañ ci 580 ci liggéeykat, di leen tuñ tuñal ngir ñu ñàkk seenub liggéey, di leen xoñoñal ngir dootuñu amati salaire, ñoom ci boppam dootuñu fayeekooti, duñ ca em, waaye xëy ci boppam lañ leen nar a xañ ci réew mi. Ñoom xale yooyee di liggéey ak seenu ngor ak seenu jom, di jàppale ñeneen ci seenu famille ak seenu njaboot. Moom président Macky Sall ki gaayam naan leen fii lay yem de, seen ndimbal ci seeni njaboot fii lay yem, dundal gi ngeen di dundal seenu njaboot fii lay yem. Léegi moom xiif fa yàllaahu rek, seeni njaboot ak seeni mbokk ak seeni jege ñaale ànd ak yéen xiif. Tribune ne ndax wax naa leen ko, képp ku jël kurpañ jëmale ko sa gémmiñ daa bëgg nga jaal. Te président Macky Sall nag daanaka loolu la yéene liggéeykatu groupe des médias bi. Waaye ma ne la publicité bi baaxul ci moom. Yow tëj nga ab taskatu xibaar, ñuy laam-laamee ci foo ko teg ak foo ko tegul, ñu ne déeta waaye na groupe de presse yi ci réew mi nga bëgg cee tëj benn benn. Yéene kaay des médias bi ne ma la ma jommal man te jommal ma dëgg-dëgg moom moo di ana ña nga xam ne nag nee ñu ñooy défendre liberté de presse, wala mbir yi nag dafa am taxas féete benn boor. Yéene kaay bi ne ak lu mën a am bu leen fàtte ni 580 ci doomu aadama ñooy liggéey ci boobu groupe de presse. Groupe de presse boobee lañ fas yéene tàbbal géej fa yàllaahu. Tribune yéene kaay ne ma ni ki démb député bii di Massata ak Mamadou Niang ña nga woon ci Assemblée nationale. Foofee nag lañ leen bëggoon jagat jagatee daal di yóbbu, ndax nag dafa am ñu fa siwulu woon ngir yóbbu leen. Vox Populi ne ma waaye antuwul de, ndax nag Biram Souleye Diop ak Bara Gaye ñoom ci boppam ñoo naxtaan ak ñeneen ñu bokk ci gouvernement bi ba yóbbu leen daar daar, antuwul. Mujj nañ dem nag Division des investigations criminelles. Source a ne ma foofu it ay woote téléphone moo leen fa génnee. Tribune yéene kaay ne ma ni ki tey la ñuy wuy jiwaat dik. Moom Source a ci boppam di ma xamal ne diggante Yewwi ak Wallu day yéen ci réeroo ma ngay am. Ñoom libéraux yi ci boppam association maire bu Sénégal la ñu bokk, bàyyi rayal bu Ousmane.
Sonko ki gaayam te ñoom Sonko la ñu wax ci cumul de fonction, ñoom waa Wallu ci boppam dañ caa àndul. Les Échos yéene kaay ne ma Assemblée nationale ma ngay gën di neex, ndax na ab motion de censure ci boppam la ñu daal di déposé. Moom Amadou Ba war a del siwaat ci Assemblée nationale googee. Birame Souleye Diop déposé motion bi ni ki démb. Bureau bu Assemblée nationale ak conférence président yi ñu convoqué leen ni ki tey. Les Échos yéene kaay ne ma leen Yewwi Askan Wi kay saa si tembe bu doon gouvernement gu Sénégal day boppub xale la. Yewwi Askan Wi mooy teeñ wu ko sonal, tongal nan leen saa si tembe, bëgg nag daaneel gouvernement bu président Macky Sall daal mooy seen sabab. Libération yéene kaay ne ma boobu ña ngay def lu ñu mën ci dossier Sweet Beauté gi. Moom doyen des juges dafa far sax accélérer la cadence. Seydina Omar Touré yéene kaay bi ne ma janoon na ak juge bi de, waaye la mu waxoon jógu ca benn yoon. Gannaaw MC Niass, madame Tall la ñuy convoqué. Moom juge bi ci boppam carnet des déclarations ba nekk section recherche lay laaj saa si tembe. Booba Réew mi quotidien ma ngi may xamal ne Serigne Bassirou Gueye ma ngi ca boppuk OFNAC, moo di ñaane faat OFNAC lañ ci jublu. Libération yéene kaay ne boobu 12 ci ay information judiciaire sàkku nañ ko. Gannaaw nag rapport Cour des comptes ci lañu yoree Covid bi diggante 2020 ak 2021. Ci ministère bu développement communautaire moom lu ëpp 2 milliards la ñu jàpp ne dañ ko surfacturé. Dage ba woon Aliou Sow ñu koy wër. Ca ministère du commerce, gel hydroalcoolique ba leen jëndee lu leen saf, yokku njëgee ba maar day taali, jàppale gën doon jàppale petites et moyennes entreprises, aide comptable ba jël xaalis boo xam ne tegu ko fenn. Ministère bu développement industriel ak petites et moyennes industries lu ëpp 2 milliards ni fa may. DAGE bu ministère de la femme, DAGE bu ministère des mines ak DAGE bu ministère communication, ñoom ñëpp ay information judiciaire ñu ubbi ko ci ñoom. Ca l'hôpital bu Kaffrine, yéeni kaay bi ne ma détourné nañ fa 45 millions. Moom comptable ba moo ko def ba pare réer may. L'Observateur ne ma ca Covid bi day gars yi dañ caa lekk ba maar day taali, ay dépenses yoo xam ne justifié wuñ ko, ay compte bancaire yoo xam ne dañ koo ubbi ci pet, ceeb ba ak gel hydroalcoolisé ba ñu surfacturé ko ba maar day taali. Boobu Tribune yéene kaay ne ma ca Mali day ña ngay sagal ay doomu réewum Sénégal. Amadou Diagne jiital FOGECA daal dinañ koy jébbal grade bu chevalier de l'ordre national bu Mali. Ni ki démb la ko gouvernement bu Mali sargalee lu ni mel ci taxawaay gu rafet goo xam ne am na ko ci dénduk Afrique. Yéene kaay des média bi ne ma bul dem de, gannaaw Mbuur ay borom ñaawteef daal dinañ fay yóbbu 4 millions, daal di fay caxat-caxatee ab station d'essence. Ak lu waay ñaan sax si tembe ci réew mi, sécurité pour nous da caa gën. Ak lu mën a am mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Moo fi nekkoon demoo woon jam ñaajo. Ay ca.
Yemal foofu rek.
Coupe du monde Qatar 2022, demi-finale Argentine Croatie, loolee tey jii la, waaye si 19h Maroc France ëllëg ci mercredi bi.
Waaw, kon nag tey la ñuy door demi-finale bu njëkk nag soxal Coupe du monde Qatar 2022 ci diggante nag Lionel Messi bu Argentine bu Lionel Messi ak ñii di waa Croatie bu Luka Modric, muy nag ñaari Ballon d'Or. Kan tey jii nag ñoo fas yéene nag jongante demi-finale gu njëkk, mu nar a nekk nag jongante gu am solo. En tout cas ñaari équipe yi ku nekk nag wane na sa bopp ba compétition bi commencé ak léegi ci diggante nag France ak Maroc. Kon ëllëg lay doon, waaye mel na ni France taxawaay gi mu am nag am na benn avantage bu ndaw ci kanamu Maroc. En tout cas loolu daal moo di jàngatu nag coach Mame Niang, moom nag moo yoroon Sonacos bu Diourbel. Ñu teewlu ay kàddoom ci ñaari jongante yooyu la.
Bu fekkee ne match aussi xam nañ ne match yu mel noonu 50-50 la. Boo jëlee première demi-finale bi di France ak ñooy daje ak Maroc, Maroc nekk ci dans une très bonne dynamique et qui éliminé équipe yi mag a mag. Boo seetloo tey, France dana am un léger avantage ci Maroc, parce que ñoom boo seetloo seen équipe, boo leen seetloo at yi passé yépp, bu ñëwee ci compétition, xam nañ léegi luy compétition bu nekk fi leen koy digérer ba gagné ko. Beneen bi aussi mooy boo leen seetloo physiquement, il me semble que quelque part ñoom xaw ñoo sonn par rapport yeneen équipe yi. Xëy na match bi ñu gën a sonn mooy seen match contre Angleterre, mais jéem na naxante ba Yàlla def la ñu génn ci ak jàmm. Beneen demi-finale bi nag di Argentine ak Croatie, et boobu aussi dina nekk match bu métti. Boobu moom xam naa mën na ne 50-50, mais Croatie aussi bu ñu fàtte ne xool boo ko seetloo ci compétition bi ak compétition bi ñëw nii, vraiment c'est une équipe qui monte très rapidement en puissance et mun na am un léger avantage par rapport ak Argentine. En tout cas ñu ngi dem ci match yi nga xam ne c'est des matchs qui sont extrêmement serrés, mais xam naa ne équipe yi nga xam ne ñoo gën a organisé wu, gën a discipliné sur le plan tactique, gën a intelligent sur le plan du jeu, ñoo ciy génn bu soobee Yàlla.
Fu mu nekk moom Maroc mooy sunu tànn sànni tàccu.
Waaw, en tout cas Afrique daal ñoo ngi ci ginnaaw Maroc.
Ñoom ñoo ngi ci ginnaaw Maroc.
Ah waaw, tamit.
Yàlla baax na, lu mën a nekk la.
C'est une première benn équipe africaine Kon espérons que Maroc war na ko mën a def, ndax depuis début compétition ba léegi am nañ taxawaay gu mucc ayib.
dem ba demi-finale. Yàlla baax na.
Ci bile coupe du monde.
Compétition. Voilà, kickboxing la ñuy waxtaanee, première édition championnat national bi de fédération bi nee na kontaan nañu si.
Waaw, ñoo ngi kon amale nag ca diwaanu Malika, mu nekk gulet li di fédération sénégalaise bu kickboxing ak discipline associée doon amal nag seen championnat du Sénégal. En tout cas le club yi nekkoon ci Ndakaar yëpp daanaka teew nañu. Bu ñu sukkandikoo ci Famara Touré, entraîneur la ci équipe nationale bu kickboxing, muy nag sàkku rek ci autorités yi, surtout nag ministère bi, mu gën a dooleel nag boobulee discipline bi nga xam ne dañ ko nag gën a mën a jëmmal ci réew mi. Famara Touré, kii di Papis Bodian moo tataan ay kàddoom.
Bon, club yëpp ñi nga xamante ñu ngi fii ci biir Dakar, am nañu ñu leen représenté comme des combattants et des combattantes. Donc gis ngeen xale yi ñu ngi fii di jàmbaarlu entre ñoom. Vraiment ñu ngi ñuy wan lu rafet loo xamante ne mooy kickboxing. Donc ma si profiter rek di waxaale aussi tamit autorité sportive du Sénégal, à proprement dit le ministre du sport, ñoo xam ne tamit yàlla kickboxing fii ci Sénégal, xam ne tamit ñu ngi fii di def liggéey boo xamante ne vraiment c'est encourageant. Donc soxla nañu appui, n'importe quel appui nag bu munti doon, financière, logistique, et cetera, tout ce qui va nga xamante ne dina jëmale discipline bi ci kanam.
Championnat bi nag neex na et puis fédération kickboxing mu ngi liggéey liggéey bu extraordinaire. Donc pour luñ leen mën a jàppale, ñu jàppale leen, parce que am na ay journée yu nekk suñu kanam et puis am nañu championnat du monde bu ñuy préparé. État bi ñu aidé ñu, ministère des sports aidé ñu, population bi yëpp ñëw aidé ñu quoi.
Jàppale nag yooyu les championnats soxal wàllum kickboxing, en tout cas ci teewaayu nag secrétaire général adjoint bu fédération sénégalaise bu kickboxing ak discipline associée la woon di Aram Ba. Moom nag muy rafetlu taxawaay gi te nag indi woon ab superviseur doon superviser tamit yooyu les championnats, di xam ne nag ci lu yàggul dara, le 19 sax dinañ amal championnat international yu kickboxing. Ñu teewlu ay kàddoom ba tey ak Papis Bodian.
Ñu ngi fi teew tey pour championnat du Sénégal kickboxing. Championnat la boo nga xam ni tey ñu ngi am près de six clubs yu ñëw pour ñëw tenter seen chance ak boxeurs yi, ku nekk ak sa catégorie. Donc am nañ ay góor, ay jigéen ak catégorie yu différent. Donc ku nekk bëgg a remporter médaille, wane sa bopp, wane sa mën-mën. Kickboxing bi nag, liñ ci war a def bëri na lool, parce que war nañ ko ubbi fépp ci Sénégal, surtout ci biir région yi. Instant bi ñu ngi concentré wu plus sur Dakar, mais ak suñu championnat bi ñuy waajal le 19 décembre, championnat international, ñu ànd ceeg Eric Favre, ñi ngi am yaakaar ni dina fexe ba ñu gën a gis discipline bi, xale yi gën ci intéressé wu, parce que sport de façon générale dafa baax, surtout discipline sportive bu nga xam ni kickboxing la, nga xam day ànd ak discipline, lu nekk la lay jàngal.
Ba tey tàggat yaram, basketball, Coupe d'Afrique des clubs soxal jigéen ñi, ASC Ville bu Dakar dafa nërmeelu ci kanamu club Ferroviario bu Maputo.
Waaw, démb nag kon li AS Ville bu Ndakaaru amal ñaareelu defetam ci nag boobule compétition, gannaaw nag bañ ko daanee ci nag première jonganteem, àndoon ci doon ci laale ak ñi di wax Alexandria Sporting Club bu Égypte 66-50. Démb nag dafa daanu kon ci kanamu équipe bi nga xam ne moom sax moo yor raaya gi waxtu wi, muy Ferroviario Maputo 62-56. Champion du Sénégal yi di nag AS Ville bu Ndakaaru, tey jii nag la ñu amal seen ñetteelu génn, 13h30 la ci seen diggante ak ñi di waa Patriotique bu Rwanda. Lu soxal basketball ba tey, jàppale nag tournoi masculin soxal men monté première division bi nga xam ne dañ ko jagleel nag catégorie junior ak senior, tey jii nag la ñu koy door ba nag altine. 24 équipe ñoo ci bokk. Boobu le tournoi nag dañ koy répartir ci juróom benn poule. Poule yi ñeenti équipe ñoo ci nekk. En tout cas mu nar a nekk nag jongante gu am solo yoo xam ne dina permettre nag ñu xam déwén yéen équipe ñoo fas yéene kon yéeg ci première division bi. Mambay, kon li ma fi doon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram, ñu joxante dig daje incha Allah ni kii ci kanam 12h kon ci Zik FM ak Birame Ndiaye Touré, 13h El Hadji Mouhamadou Mansour Diop lay doon. Jaajëf sama waa ji.
Jaajëf borom jam cité Dougar Pape Manta Mboup, 8 heures passées de 50 minutes.